Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Kon mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki julli di, noo ngi am mbégte di sant Borom bi tabaraka wa taala, fas yéene dellu siwaat àndaat ak yéen ci sunu fàttalik tafsir, sunu tafsir gu mujj. Noo ngi jeexaloon suratu Saffi, kon tey ñu war a jël suratul Mumtaxana. Comme ni leen ko waxe woon rek, dañuy jóge ci suuf jëm ca kaw. Kon ñu ngi war a jël suratul Mumtaxana. Sun Borom tabaraka wa taala nag, saar wi ba muy wàcc am na xissa boo xam ni amoon na. Kon nu nettali xissa bi ba noppi, dooga tàmbali piri mi, insha Allah. Dafa am saxaaba bu ñu doon wax Xaatib Ibnu Abi Baltaata, yal na ko Yàlla gërëm. Xaatib mi moom cosaanowul Màkka, waaye dafa ñëwoon dem ba am fak njaboot. Léegi nag bañ demee ba gàddaay dem Madinatul Munawwara, moom Xaatib mu bàyyi fa njabootam. Jamono ba nga xam ne yonent bi aleyhi salaatu wassalaam mi ngi waaj ngir dem xeex ak waa Màkka ngir ubbi ko, Xaatib mi, yal na ko Yàlla gërëm, dib saxaaba bu baax, daa di am tiitaange ca njaboot gam bàyyi ca Màkka. Yaakaar nañ ni bu xeex bi tàmbalee, njabootam lañuy njëkk a rey. Mu am ci tiitaange lool. Booba jamono am na jigéen ju jóge woon Madina war a jëm Màkka. Xaatib bind ab leetar, daldi ci yëgal waa Màkka ni leen yonent bi aleyhi salaatu wasalaam kat mi ngi waaj ngir dal seen kaw, yéen waa Màkka, na ngeen préparé. Daldi bind leetar bi jox ko soxna si. Xam nga loolu moom kéemtaan la, njuumte la, waaye nañu déglu rekk. Soxna si jël leetar ba di ko yóbbu, dema dem ba sori lool. Borom bi tabaraka wa taala ci xam-xamam bu yaatu ba, mu xamal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko am na soxna su jëm Màkka, ma nga yóbbu ab leetar bu jëm ca yéefari Màkka ya ngir yëgal leen waajtaay gi nga nekkee ngir dal seen kaw. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam daa di woo Aliyun Ibnu Abi Taalib, mu ànd ak lenn ci ay saxaaba ngir ñu daw kari ndaw sa nangu leetar ba. Ba ñu dawee lu sori lool ca barab ba leen yonent bi wax alayhi salaatu wassalaam, nu fekk fa soxna sa mu war gëléemam di dem. Ñu dab ko ni ko: indi leetar bi nga yor. Soxna si ni mukk, yorut leetar. Ñu wër, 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 gisuñu leetar. Ba saxaaba yi àndoon ak Aliyun sax ni ko: ah, nañ dellu, comme que yorut te mu ngi waat te wër nañ gisuñu, nañ dellu. Aliyun Ibnu Abi Talib, yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ni leen: déet, yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na dëgg, soxna si moo waxul dëgg. Comme nee nañu dem leen dabi soxna si barab sàngam, di ngeen ko fa fekk. Ñëw nañ ba barab sàngam bi, fekk ko fi ak gëléemam. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo wax dëgg, waaye soxna si moo waxut dëgg. Bu jaree futti ndaw si bam set wecc, danaa ko futti ngir gis leetar bi, ndax yonent bi wax na dëgg. Ba soxna si xamee ne Aliyun dëggu na ci ay waxam, ca la soxna sa génne boppam bi, fekk mi ngi dugal te leetar ba ca biir karaw ga, mu joxe ko. Ñu daal di wàññi ko. Ban ñëwee, ñu jël leetar bi liir ko, gis ne Xaatib moo bind leetar yéefari Màkka ya naan leen waaj leen, yonent baa ngi ñëw dal seen kaw. Ba ko yonent ba liiree, daa di laaj Xaatib ci dal, ci dal, ci teey, ne ko: yaa Xaatib, maa haada? Mu ne ko: Xaatib, lii lan la? Lii mooy lan? Xaatib ne ko: yaa Rasulallah, mu ne ko: yow yonentab Yàlla bi, Laa taajal alayya. Mu ne ko bul gaawantu, bul gaaw. Nee na ko man dey waaye laa joo xam ne dama nekk Màkka, yor fa ak njaboot, te ñi nekk fii dëkkoon Màkka ñépp bàyyi fa seenuk njaboot, am nañ fa ñu leen aar ak ñu leen yiir, te man sama njaboot kenn aaru leen, yiiru leen. May ragal bu xeex ba tàmbalee ñu rey leen, loolu rekk a tax ma def lii. Mu ne ko waaye day na nga xam ne yow yonentab Yàlla bi, maa faaltu kufran wala irtidaadan wala ridan bil kufri baada al islaam. Mu ne ko weddiwuma Yàlla mukk, te murtaduma, te gërëmuma mukk ak kéefar gannaaw ba ma dugg ci lislaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di wax saxaaba yi lim toogal ni leen: laqad sadaqakum. Mu ne leen Xaatib wax na leen dëgg, li mu wax mooy dëgg. Omar ibn al-Xattaab, Yàlla na ko Yàlla gërëm, daal di jóg taxaw ni ko: yaa rasulallah. Mu ne ko yow yonentab Yàlla bi, bàyyi ma ma dagg bopp naafeq bii, bàyyi ma ma dagg boppam bi, kii naafeq la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko déet yaa Omar. Ni ko Xaatib mi ànd naag ñun xeex na Badar ba Badar jeex, bokk na ci waa ahlu Badar. Mu ne ko wa maa yudrika laalla Allaha an yakuna qad ittalaa ala ahli Badr fa qaala i'malu ma shi'tum faqad gafartu lakum. Mu ne ko yow Omar, kii ci waa Badar la bokk. Lan moo la wax ni Yàlla waxul waa Badar ni leen def leen lu leen neex, jéggal naa leen? Mën na am Yàlla wax na leen loolu, bàyyi ko. Bokkum jullit, ahlu Badar, xam nga yonent bi garanté na leen àjjana ñoom ñépp, waaye ànd ak loolu bokkoon nañ ci ñi gënoon a ragal Yàlla ci jullit ñi. Maanaam dañoo ragaloon Yàlla lool, ànd ak yonent bi nee na leen àjjana ngeen jëm. Maanaam loolu taxu leen a yaafos. Kon bi njuumte googu amee, Omar daal di xam ne yonent bi wax na ko dëgg, ñu daal di bàyyi coow la. Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala nag ci la waxee Alquran ji mu ni: yaa ayyuha alladina aamanu, eey yéen ñi gëm Yàlla, eey yéen ñi gëm Yàlla, eey yéen ñi dëggal yonent bi alayhi salaatu wassalaam, eey yéen ñi xam dëgg te nekk ca. Mu ni leen: laa tattaxidu, bu leen jàpp mukk, aduwwi, sama noon, wa aduwakum, te sama noon mooy seen noon. Mooy ñan? Mooy ñi weddi Yàlla, mooy ñi gëmut Yàlla. Yàlla mu ne bu leen leen jàpp mukk awliyaa, ñu nekk seeni soppe. Ñi nga xam ne dañoo lànkal Yàlla, gëmunu Yàlla, doon ñu weddi Yàlla ak yonentam alayhi salaatu wassalaam. Yàlla mu ne yéen ñi gëm Yàlla, bu leen jàpp ñooñu mukk def leen ay xarit, bu leen leen def ay xarit, bu leen leen def ay soppe mukk. Tulquuna, ngeen di sànni, ilayhim, jëm ci ñoom, bil mawaddati, ci cofeel. Bu leen leen def ay soppe mukk nga xam ne da ngeen leen di bëgg. Bu leen bëgg mukk ku weddi Yàlla ak yonentam. Bu leen bëgg mukk ku weddi Yàlla akub yonentam. Bu leen def xarit mukk ku weddi Yàlla ak yonentam. Ndax kat ñoom day waqad kafaru, ñoom day wax dëgg-dëgg weddi nañu, ñoom day weddi nañ, bi ma jaakum, ca la nga xam ne dikkal na leen, yéen jullit ñi, minal xaqi, ci dëgg. Dëgg gi mooy gëm Yàlla ak yonentam ak lépp lu wàcc jóge ci Alquraanul Karim. Loolu mooy dëgg gi. Te dëgg googu kat, ñii ma leen di wax bu leen leen def ay soppe, dañu ko weddi. Dañoo weddi Yàlla, weddi yonentam, weddi Alquraanul Karim, weddi tawxiid, di sax ci bokkaale. Kon bu leen leen bëgg, bu leen leen sopp, bu leen leen def ay xarit mukk. Ndax kat ñoom day yuxrijuuna rasuula, ñoom de dañoo génne yonentab Yàlla bii, wa iyaakum, ak yéen jullit ñi. Dañu leen a génne Màkka. Maanaam dañ leen a génne Màkka, dàq leen ba ngeen génn Màkka, bàyyi fa seeni njaboot, bàyyi fa seeni kër ak seeni am-am lépp génn Màkka. Te ñoom ñoo leen génne Màkka, ñoom ñu weddi Yàlla ñii. Lu tax ñu génne leen Màkka? An tu'minu billahi rabbikum. Ah, da ngeen a gëm Yàlla dongu, Yàlla ma nga xam ne mooy seen borom. Loolu rekk ngeen def de. Da ngeen a gëm Yàlla dong, gëm yonentam, gëm Alquraanul Karim, nekk ci tawxiid, nekk ci siraatal mustaqim, Di wéetal Yàlla. Loolu rekk ngeen def, ñu bañ leen, jéppi leen ba génne leen Màkka, yéen ak seen la ngeen amoon lépp ñu génne leen. Kon bu leen leen bëgg mukk. Yàlla mu ni in kuntum, su fekkee da ngeen a nekk yéen jullit ñi, xarajtum, di génn, jihaadan, di jihaad, fi sabili, ci sama yoon wii. Su fekkee da ngeen a génn di jihaad ci sabilillah, di sàkku sama njëggal ak sama ngërmande, bu fekkee da ngeen koo def, mooy wabtigaa mardaati, su ngeen génnee dem di jihaad fi sabilillah ak di sàkku sama ngërmande man Yàlla ak sama njëggal, sama mbëggeel, bu ngeen bëggee loolu, Yàlla mu ni kat bu leen bëgganteeg mukk ña nga xam ne dañoo weddi Yàlla ak yonentam. Yàlla mu ni tusirruuna ilayhim, nga xam ne da ngeen di nëbbu jëm ci moo ñoom, bil mawaddati, ci cofeel. Nee na bu leen nëbbu mukk ak cofeel di jëm ci ñoom. Mbokkum jullit, Yàlla tere nañu ci Alquran ci barab yu bare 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 yoo xam ni daf ñuy tere ñu xaritoog yéefar yi, ñu xaritoog ñi gëmul Yàlla. Daf ñuy tere ñu bëgganteeg ñoom, daf ñuy tere ñu jàppanteeg ñoom. Maanaam jàppante gi mooy bul ànd ak ñoom mukk di beddi jullit ñi, bul dem ci ñoom mukk di leen wax say secret bàyyi fi jullit ñi. Maanaam bu leen wan ak cofeel ci kaw jullit ñi, bul ànd ak ñoom mukk di xeex jullit ñi. Waaye nag su fekkee yaa ngi nekk ak ñoom ci barab di liggéey, rafetalal ak ñoom sa kemtalay kàttan ba ñu xam ne lislaam diinay rafetal la, diinay jàmm la, diinay yërmande la. Waaye nag bëgg leen bàyyi jullit ñi musiba la, ëpp naa def. Yàlla wax na ci Alquran ni yaa ayuha alladina amanu laa tattaxidu alyahuuda wannasaara awliyaa baaduhum awliyaau baad. Yàlla mu ne yéen ñi gëm Yàlla, lii ma nga nekk ca Maida. Yàlla mu ne yéen ñi gëm Yàlla, bu leen jàpp mukk yahuud yeek nasaraan yi di bëgganteeg ñoom bàyyi fi jullit ñi. Yàlla mu ne wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Nee na képp ku bëgganteeg ñi weddi Yàlla ko yonentam, xamal ni yow ak ñoom yéen a yam, yéen a bokk. Inna Allaha la yahdi al qawma alzalimin. Nee na Yàlla kat na nga xam ne du gindi mukk, du jubal mukk nit ña nga xam ne ay tooñkat lañ, muy bokkaalekat Yàlla ya. Yàlla waxaat beneen ci beneen saar mu ni yaa ayuha alladina amanu laa tattaxidu alkaafirina awliyaa min duni almuminin. Nee na yéen ñi gëm Yàlla ak yonentam, bu leen jàpp yéefar yi mukk def leen ay soppe ak ay xarit, bàyyi fi jullit ñi gëm Yàlla, bu leen ko def mukk. Booy bëgg, bëggal ki gëm Yàlla. Booy bëgg, bëggal ki wéetal Yàlla. Waaye bul bëgg mukk ab yéefar bi bokkaale borom bi bàyyi fi jullit ñi. Yàlla waxaat ci weneen saar mu ni yaa ayuha alladina amanu laa tattaxidu alladina ittaxadu diinakum huzuwan wa laciban min alladina utul kitaaba min qablikum walkuffaara awliyaa wattaqu llaha in kuntum muminin. Yàlla mu ne yéen ñi gëm Yàlla, bu leen jàpp mukk ña nga xam ne dañoo jàppe seen diine ji ak fo ak reetaan ak a saboote ca ña nga xam ne ñoom ñooy ahlul kitaab ya ak ña nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Nee na bu leen leen def ay soppi mukk, bàyyi fi ñi nga xam ni ñooy jullitu Yàlla yu baax yi, ragal Yàlla yi. Yàlla teg ci mu ni wattaqullaha in kuntum muminin, na ngeen ragal Yàlla su fekkee da ngeen a nekk ñu gëm Yàlla. Yàlla waxaat ci Alquran ci kàddug Ibrahim. Yàlla mu ni wa id qaala Ibrahimu li abihi wa qawmihi innani baraa'un mimma taabuduun. Ibrahim dafa wax baayam ak ña ànd ak moom te gëmuñ woon Yàlla, mu ni leen man de bàyyi naa leen, dañ naa ci yéen ba set wecci ak mboolem lépp li ngeen di jaamu lu dul Yàlla. Ba ma leen bàyyee nag, illa alladi fatarani fa innahu sa yahdin, maa ngi dem ca Yàlla ma nga xam ne moo ma bind, moom Yàlla dana ma gindi, dana ma jubal, dana ma teg ci siraatal mustaqim. Bokkum jullit, bul bëgg mukk ku gëmul Yàlla di bañ sa mbokkum jullit. Yenn saa yi nga gis koo xam ni day xaar mbokkum jullitam def benn njuumte ba mu fësal njuumte gi ci àdduna si. Te da ngay nekk ak ñu gëmut Yàlla ñoo xam ne lu ñu def yow baax na ci yow, lu ñu def baax na, lu ñu wax baax na. Waaye sa mbokkum jullit su juumee rek nga fësal njuumte ga, bu waxee njombe nga wax lam def.
Xaawi suturaam ci àdduna sépp. Mbokkum jullit, dañu bokk ragal Yàlla te xam ni Borom bi tabaraka wa taala daf ñoo bëggloo sunuy mbokki jullit yi. Yàlla nee na: laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmi al axir yuwaadduuna man xaadda Allaha wa rasulah. Yàlla mu ñu du ngeen gis mukk ku gëm Yàlla, gëm yowmal qiyaam, di jullit, di ànd ak ku gëmul Yàlla, di ko bëgg ak di ko sopp, bàyyi fi ñu gëm Yàlla ñi. Mbokkum jullit, sa mbokkum jullit bu defee njuumte, suturaal ko. Bu defee lu mu warta def, yedd ko, mbaa nga waar ko, fàttali ko. Bu waxee musiba, waar ko, fàttali ko te suturaal ko. Lii mooy dëgg. Waaye lu sa mbokkum jullit def nga fësal ko ci ñaawteef, nañu ragal Yàlla. Yàlla mu ni: inna alladina yuhibbuuna an tachia alfahishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira. Yàlla mu ne ña nga xam ne dañu toog di fuuklu way gëm Yàlla yi, luñ def ci ñaawteef ñu fësal ko, di ko fësal ci àdduna si. Yàlla mu ne ñooñu day danañu am mbugal mu tar ci àdduna, danañ ko am alaaxira. Kon bokkum jullit, nañu ko bokk bàyyi xel. Yàlla mu ni bu ñu bëgg mukk ku gëmut Yàlla walis ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Yàlla mu ni su ngeen dee bëgganteeg ñoom di ko nëbb sax, Yàlla mu ni wa ana a'lamu bi ma axfaytum, xam naa li ngeen di nëbb di ko def, wa ma a'lantum, ak li ngeen di feeñal lépp, man Yàlla xam naa ko. Yàlla mu ni wa man yaf'alhu, képp ko def loolu, minkum, ci yéen, maanaam képp koo xam ne dafa dem bëgganteeg ña gëmut Yàlla, bàyyi fi jullit ñi gëm Yàlla, di ànd ak ñoom, di xaritoog ñoom, di soppanteeg ñoom, ba noppi di bañ say mbokki jullit, wala nga di leen jéppi mbaa ngay xawi seen sutura. Yàlla mu ni ku ko def na xam ne kat faqad dalla, kooko day sànku na, wàcc na sawa as-sabil, digg yoon wu baax wa, digg yoon wu baax wa, wàcc nga ko, génn nga ko, dëng nga. Loolu mooy dëgg bi, loolu la Yàlla wax. Yàlla nag mu ni ñooñu nga xam ne way weddikatu Yàlla lañ, in yasqafuukum, suñu dajeek yéen, yakunu, dañuy nekk, lakum, ñe leen, aadaan, ay noon ci yéen. Yakunu, dañuy nekk, aadaan, ay noon, lakum, ñeel leen. Ñi gëmut Yàlla, lu ngeen leen bëgg bëgg bëgg, suñu dajeek yéen ay noon lañuy doon ci seen kaw. Wa yabsutu, ñuy tàllal, aydiyahum, seeni loxo, ilaykum, jëm ci yéen, di leen dóor ak di leen ngadd. Wa alsinatahum, ak seen làmmiñ jëm ci yéen, di wax wax ju ñaaw jëm ci yéen ñi ragal Yàlla ñi. Bis suu i, ci ñaawteef. Kon lu ngeen bëgg-bëgg ku gëmut Yàlla, lu ngeen bëgg-bëgg ku weddi Yàlla, saa bu dajeek yow noonu la lay jàppee, ba noppi di tàllal loxoom jëm sa kaw, di la ko ngadd ak di la dóor, di jël làmmiñam di ko wax sa kaw ci wax yu ñaaw ak wax yu bon. Waaye ñoom day waddu, ñoom de dañuy bëgg, law takfuruna, ay bu ngeen weddi woon Yàlla comme ñoom. Foo gis ku gëmut Yàlla, ku weddi Yàlla, day bëgg nga weddi Yàlla ànd ak moom. Foo gis ku gëmut Yàlla, weddi Yàlla, day bëgg yow nga weddi Yàlla comme moom. Yàlla wax na ci Alquran mu ni: walan tarda anka alyahuudu wala nasaara xatta tattabia millatahum. Nee na ko yow Muhammad, yahuud yi ak nasaraan yi duñu la bëgg mukk lu dul danga ànd ak ñoom topp leen ca lañu nekk, muy seen yoon wu bon wax. Yàlla waxaat ci Alquran ni: wala yazaaluuna yuqaatiluunakum xatta yarudduukum an diinikum in istataau. Yàlla mu ñu duñ dañ mukk ñoom yéefar ya di xeex ak yéen, di rayanteeg yéen, ba keroog ñu di leen delloo si waat ngeen bàyyi seen diinay dëgg ji, ànd ak ñoom sa seen diina ju bon ja, su fekkee mën nañu ko. Yàlla waxaat feneen ci Alquran mu ni: wa qaala alladina kafaru li rusulihim la nuxrijannakum min ardina aw la taudunna fi millatina. Yi yéefar yi gëmut Yàlla dañ daan wax seen yonente yi naan leen: daañu leen génne suñ suuf si ba ngeen sori ñu, mbaa ngeen dellu si waat ànd ak ñun ci weddi Yàlla gi, nu bokk weddi Yàlla. Loolu muy bëgg-bëggu yéefar, mbokkum jullit. Loolu muy bëgg-bëggu ko bëggul Yàlla, muy bëgg-bëggu ko gëmul Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Ña nga xam ne dañ leen doon mbugal te ay yéefar di leen doon mbugal, mbugaluñu lu dul dañoo gëm Yàlla. Yàlla mu ni: wa ma naqamu minhum illa an yuminu billahi al aziz al hamid. Dañoo gëm Yàlla képp, ñu di leen mbugal ak di leen taal ak di leen lakk. Kon nañu ko bàyyi xel, mbokkum jullit. Noonu la même ki gëm Yàlla ba noppi doon ab moykatu Yàlla sax, noonu la mel. Foo fekk moykatu Yàlla day bëgg ñépp di moy Yàlla comme moom. Loolu la wolof di wax: bukki bu gannaawam lakk day bëgg moroom. Bukki bu gannaawam lakk day bëgg moroom.
Maanaam day bëgg moroomam gannaaw lakk, gannaawam lakk. Yàlla ba muy wax ci Alquran mu naan: "Wallahu yuridu an yatuuba alaykum." Yàlla daf leen a bëgg a jéggal seeni bàkkaar, nangu leen seen tuub. Waaye nag Yàlla mu ni: "Wa yuridu alladina yattabicuuna shahawaati an tamilu maylan azima." Waaye nag ñi wet ñi nga xam ne dañuy nekk ay moykati Yàlla, topp bànneexu àdduna, dañuy bëgg rek ngeen sax ci mooy Yàlla, jàng réer réer gu metti. Usmaan ibn Affan da doon wax naan: "Waddati zaniyatu law zanati niswatu kulluhun." Mu ni njaalookat bu jigéen bi, bu sañoon jigéen ñépp doon ay njaalokat comme moom. Mu daan wax naan: "Wa wadda saariqul mahduudu law saraqa nnaasu kulluhum wa xuddu." Mu ni sàcckat bi nga xam ne dañoo dagg loxoom, bu sañoon ñépp sàcc ndax ñu dagg seeni loxo. Kon mooykatu Yàlla bi day bëgg ñépp mooy Yàlla. Kon nañu ko bokk bàyyi xel, mbokkum jullit. Yàlla continue saar yi mu ni: gis nga koo mën a bëgg, koo mën a jàpp te gëmut Yàlla, sa doom, say mbokk, say soxna ak koo mën a àndal, Yàlla mu ñu lan tanfaakum, lan tanfaakum, du leen jariñ mukk, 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 arxaamukum, seeni jegeñaale, seeni xarit, seeni bëgg, way bëgg, seeni àndandoo, du ñu leen jariñ mukk. Wala awlaadukum, seeni doom it du ñu leen jariñ mukk yowmal qiyaamati, ba su penc ba duñ leen fa jariñ mukk, mukk, mukk. Ndax kat yowmal qiyaam day yafsilu baynakum, Yàlla dana tàqali seen diggante, maanaam dana tàqale diggante dëgg ak fen, dana tàqale diggante ku ragal Yàlla ak ku ragalul woon Yàlla, dana tàqale ku gëmoon Yàlla ak yonentam ak ku gëmul Yàlla ak yonentam. Dana leen tàqale. Ñi gëm Yàlla baaxoon ragal Yàlla dem àjjana, ñi gëmut Yàlla weddi woon Yàlla, ah, ñook Yàlla la. Dégg nga ko, yafsilu baynakum, noonu la demee. Yàlla mu ni loo bëgg-bëgg sa doom mbaa sa soxna mbaa sa baay, yowmal qiyaam da ngeen di dawante. Yawma yafirru almaru min axiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi. Yàlla mu ne yowmal qiyaam nit lu mu bëgg-bëgg mbokkam dana ko daw, lu mu bëgg-bëgg baayam dana ko daw. Baay day daw doom, doom di daw baay, ndey di daw doom, doom di daw ndey, borom kër di daw soxnaam, soxna di daw borom këram. Ñéppay dawante. Kon koo mën a bëgg, koo mën a àndal, ah, bu dee jullita, bëggante leen, xaritoo leen, soppante leen, waaye yowmal qiyaam mënu laa jariñ tus. Yàlla dafa waxoon yonent bi ne ko: "Ish ma shi'ta", daf ne ko: "Wahbib man shi'ta fa innaka mufaariqu." Bëggal ku la neex ci àdduna, waaye yowmal qiyaam da ngeen tàggali ko. Waaw, da ngeen tàggale ko, nga dee bàyyi ko fi mbaa mu dee bàyyi la fi. Te ba yowmal qiyaamee ka nga bëggoon bu gëmut Yàlla, tàqoo ngeen ba faw, tàqali ko ngeen ba faw. Yàlla mu ne yafsilu baynakum, dana tàqale seen diggante. Wallahu Yàlla xabiir, wallahu Yàlla basiirun, aji gis la lool, bi ma taamaluun, ci mboolem lépp li ngeen di def, na Yàlla dara nëbbu ko ci àdduna. Kon mbokkum jullit, loolu mooy ñetti laay yi nga xam ni façon nañoo yéene fàttalante ko ak yéen ci Suuratul Mumtaxana. Ba ëllëg ak jàmm, ndeem soob na sun Borom, nu wéyal saar wi, insha Allahu taala. Kon mbokkum jullit, Yàlla nañu Yàlla boole ca jullit ña nga xam ni dañoo ragal Yàlla, bëgg Yàlla. Yàlla bu ñu Yàlla boole mukk ca ña nga xam ni dañuy noonoog jullitu Yàlla yi di bëgganteeg yéefar yi. Yàlla bu ñu ci Yàlla boole. Yal nañu Yàlla saxal ci siraatal mustaqim, defal nu jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.